Nekk yëpp loolu, c'est la énième fois. Xoolal, mën naa la génneel, xoolal, sept live yoo xam ne bu nekk Thiat mi ngi ñaxtu di naqarlu homosexualité ak lu tax criminaliser homosexualité Sénégal, ay live vidéo. Léegi nag, malheureusement, Sénégal, gars yi dañuy xool lu ñu la jekkoo rek di ci jéem wax, di sonal nit ñi. Ñiy wax naan Y'en a marre du ñu xeex góor jigéen, wax ma fan lañ ko teg ak lan mooy argument bi, parce que duñu la ko indil. Liñ bëgg Y'en a marre def ko, ñoom lañ ko tey def. Biñ ne Ousmane Sonko, biñ ne Ndiaga Seck ànd na woon 38 ans, ñoom lu ñu ci wax? Est-ce que dégg nga leen ñu prononcé wu ci? Est-ce que dégg nga leen kenn ci ñoom prononcé wu ne Ousmane Sonko ànd na ak Ndiaga Seck 38 ans, ànd ak góor jigéen 38 ans? Ñun ndekete li ñuy xeex yëpp pour xeex homosexuel, Ousmane Sonko meilleur ami góor jigéen la.
Kenn lu la Ndiaga Seck def?
Non mais Penda, parce que dafa am Penda, xam nga ñun xale yi dañuy topp, dañuy suivre, xale yi dañuy xool Ousmane Sonko.
Mais tu lâches pas l'affaire.
Jamais. Sama combat man.
Doo tëdd ba guddi sax di gént naa Ndiaga Seck.
Sama combat man. C'est que Penda, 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 naa la benn affaire de, loolu daf man loolu daf ma gaañ de.
Di yuuxu
Man dama wax du ay caaxaan de.
Non, man kay gis naa la, parce que tout le temps loo wax rek fàttali.
Non, bu ma toogee nii, ndekete man Ousmane Sonko may àndal lii yëpp.
Yow, c'est-à-dire cas bi ku ko doon fàtte sax du ko fàttali.
Mais Penda, Penda, Yàlla rek moo tax may wax. Billaahi la si Penda, Ndiaga Seck bu waxee da nga naan jigéen mooy wax. Man loolu sosalu ma ko. Jigéen mooy wax ci geste yi, ci lépp. Loolu ñëpp a ngi koy jooy. Mais Ousmane Sonko naka la mën a àndee nit ku mel noonu 38 ans, ba waa ji ñu jàpp ko, ba waa ji ne am na 10 far te xamu ko, après mu ne ñun nañ ànd ak moom xeex ba xale yi di dee, mu ne day changer ay valeurs ki vertu.
Loolu la jaaxal.
Mais Penda, loolu yow nit ku nekk ku ànd ak kooku def ko leader, mais soo taxawee di xas Y'en a marre ci affaire homosexuel, da ngaa ñàkk jom waay. Dañu waxante dëgg waay. Y'en a marre leen war dañ ko def nañ ko de, seen waar bay nañ ko, te li leen war ñu ngi koy def. Te saa bu Thiat waxee day wax ci affaire homosexualité, saa bu ñu génnee dañ ci li ñu bëgg nag ñoom mooy ñoom dañ ne ñoom dañ leen jox pouvoir, ñu ànd ak koo xam ne dañ ko jox pouvoir, mu am tous les pouvoirs. Assemblée nationale la ngi ne Ousmane Sonko dafa criminaliser homosexualité. C'est-à-dire il faut qu'ils arrêtent quoi, détail yooyu noonu. Mais nag Y'en a marre, c'est normal, gars, il faut ñu attaquer leen, il faut ñu wax leen. Wala à chaque fois rek mu la wax gars yi ne leen mënoo ñëw nekk di xeex te tamit te politique la quoi. Man mii tey lu nekk lañ may wax, mënul ñàkk ku nekk. Penda, yow mii sax dañ lay wax, amul kenn kuñ bàyyi. Te Pastef, l'homme Pastef moo mel noonu en fait, chaque fois day xool fu mu langaamu. Mais malheureusement amuñu lu dëgër, lu solide lu ñu langaamu, parce que ñun ay soldats lañ yoo xam ne démb lañ samp suñuy drapeau di suñuy flambeau di xeex pour ce Sénégal là, te duñ bàyyi.
Façon, attendons de voir la suite ci bilembe assemblée. Nag tey tamit ñi ngi doon amal li nga xamante ni moom moo di session budgétaire bi. Su ko defee rek ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di suñu nattukaay, muy débat d'orientation budgétaire yi. Abdou Mbow tam tey ñëwaat na à l'Assemblée nationale, l'actuel ministre également des finances et de l'économie di Cheikh Diba moom également mu ngi fa. Su ko defee rek ñu wax ci wàllu budget. Nee na tam une hausse de 509,7 milliards de francs CFA des dépenses d'investissement au cours des 3 prochaines années ci lu ñeel wàllu accélération transformation économique sociale du pays. Nee na le Sénégal attend plus de 700 milliards francs CFA de recettes pétrolières et gazières entre 2027 et 2029. Lu ni mel moom bu ñëwee neex. Ramener progressivement le déficit budgétaire à 3% du produit intérieur brut à l'horizon 2029. Lépp tey bokk na ci kàddu yi l'actuel ministre di Cheikh Diba daal di yëkkati. Karim nag, fi ñuy daanelee mooy ci wàllub yoon ak le cas Pape Malick Ndour. Xam nga ni nag dañu annoncé woon ni am na liberté, waaye le parquet a interjeté appel.
Mais loolu laa dégg, dégg naa ko tey si fajar laa ko dégg, ñu ne parquet bi dafa interjeté appel, que Pape Malick Ndour reste en prison. J'aimerais bien savoir c'est quoi l'objectif parquet bi, li muy def noonu lan la quoi.
Loolu nag daloon na sama grand Soya Diagne. Soya Diagne ci kanam tuuti sax.
Waaw, daloon na Soya Diagne, Mais daloon na Soya Diagne.
Dañ sekk ak moom waxtaan.
Daloon na kii nu mu tudd, daloon na Lat Diop. Daloon na, dal nañu bari ah. Xam nga man mii sax bi ma nekkee prison loolu daloon na ma. Mais dama bëgg a xam parquet bi la mooy mbébétam. Dossier Pape Malick Ndour yaay, nit ñi xam nañ ni loolu mais du dara. Te man Penda, entre nous, man dama am yaakaar ci justice sénégalaise bii nii ak surtout le nouveau ministre là. Comprendre nga? Mais il faut ñu taxaw ci arrêté, bàyyi di ñuy arrêté les adversaires politiques là, teguñu ko fenn. Élection locale yi di ñëw nii, ñu bëgg jàpp ay adversaires politiques yoo xam mën nañ nekk maire ci seen localité, mais di leen arrêté, loolu dafa rafetoo ci image justice sénégalaise. Pape Malick Ndour nañ bàyyi jàmm mu ñibbi këram. Kii nu mu tudd sax, xaw ma nday kii Mbaye, Maodo Malick Mbaye. Mais nañ ko bàyyi, il est malade, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Lat Diop nañ tekki bracelet bi, parce que ñoom c'est des hommes politiques yoo xam ne suba mën nañ nekk maire ci seen localité, mais boo leen téye da ngeen téye sur le concret. Mais kaso kenn du ko foowee, liberté nit ñi kenn du ko foowee. Mënu ma ko bañ démb, tey ma koy nangu, loolu du dëgg.
Lii man bu ma déggee loolu, man tama di mais lii, mais c'est du n'importe quoi. Mais il faut qu'ils arrêtent quand même. Nañ bàyyi seen yi ñuy def. Nañ bàyyi seen yi ñuy def, nañ libérer nit ñi. Nañ libérer politiciens yi, libérer nit ñi. Seen place yi ñu takkal nit ñi, ñu bàyyi ko. Ñooñu c'est des acteurs politiques. Boo ñu téye la ngeen téye ci lu concret, lu wóor. Comprendre nga? Mais tey bu chambre d'accusation demee ba may pas mal de liberté provisoire, mais parce que am fu leer la ko teg. Parquet bi bu interjeter appel pour lan? Pour tarder affaire rek. Pouvoir yi ñu jox procureur moo bari, dañ ko war a wàññi.
D'accord. Le ministère également des Transports terrestres et aériens dafa démentir. Xam nga ni ki dem dafa am benn affiche bu doon circuler sur la toile, ñu ne actuellement teg nañu ab service, ab dispositif de contrôle de vitesse par radar sur l'autoroute, assorti d'un barème de sanction. Loolu nag ministère bi da ko daal di démentir, nee na boobule affiche jógewul ci seeni service, donte nag am na ñu jàpp ni réew mi waaw war nañu war a mën a dem ba yegg foofu comme ni mu amee Europe ak yu ni mel. Affiche baa ngi nii, donc nee nañu lii jógewul ci seeni service pour l'instant, wàllu vitesse bi.
Waaw, mais wàllu lii yàgg na Sénégal de.
Non, affiche bi, xam nga dem dañ ni ministère bi fu mu ne ni teg.
Mais affiche yi nii, affiche yu limité vitesse yi.
Non, c'est-à-dire yi yàgg na fi, mais xam nga dem dañu ni.
Waaw.
Par exemple léegi ku nekk ci tali bi ci daw ak vitesse.
Une amende de 150 000.
Am waaw, am na léegi ay amende yu ñu teg ak aussi radar yi nga xam moo lay topp. Ñoom nag nee nañu affiche bi jógul ci ñoom, waxuñu initiative bi.
Léegi ñoom luy problème bi léegi? Ministère bi mu ne affiche jógewul si ñoom.
Waaw, affiche bi jógul ci ñoom, loolu lañu démentir.
Ok, en tout cas bon, xam nga dañoo nekk ak ñun, xam nga ñun ay waa bon, man je peux pas me prononcer aussi loolu. Comme état bi ñoom démentir nañ ko.
Donte nag war nañu war a mën a yegg fii nag.
C'est bien sûr. Non, mais Europe loolu la, noonu la demee, noonu la demee.
Loolu dina prévenir les accidents.
Mais ñiy kaas lii, am na ñu koy kaas, ñi koy kaas ñan la?
An si.
Dafa am ñuy déplorer lii waaye non, lii du yoon ak yooyu, 150 000 fekk.
Waaw, xam naa dafa am ñu ko commencé woon kaas ak.
Ñoom lu ñuy kaas duñu teggi seen tànk quoi. C'est-à-dire en tout cas li am solo, xam nga la mooy man je pense que lii nii moom lu baax la moom. Te xaw ma ko ko def, waaye c'est une très bonne idée. Nañ leen proposer ko ministère bi, ñu liggéey ci. Waaw, parce que dina wàññi surtout sa Sénégal accident yi bari na, xam nga. Xam nga mooy loolu te vraiment te Sénégal tamit doo xam sax.
Ñoom nag nee nañu lii sax ñoom sax nee nañu lii ñoom dinañ ci jëm, mais actuellement dañu nekk ci phase càmbar bi ak tamit xool.
Ñu ngi ciy liggéey daal.
Waaw, ñu ngi ciy liggéey, sotteegul.
Leen xamal naa la ko. Ak nguur Sonko ak Diomaye moom saa lépp luy génne xaalis fu mu mën a génne moom, yaa ma gën a xam. Gars yi bàyyi sax jaakatu café Touba yi, yaa ma gën a xam.
Oui, alors Karim, tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, mais Penda, man lay biggee bu baax a baax, di rafetlu émission bi, xam nga di.
Khoureychi nag nee na moom samp na pour mairie Dakar 2027.
Khoureychi ban?
Khoureychi.
Mairie Dakar, mairie Dakar Barthélémy Dias moo ko moom. Xanaa su Barth li mu bëggul.
Barth day ñëwaat.
Su Barth fekkee Barth bëgg na. Ku bëgg ñàkk. Loolu moo amul werante. Barthélémy Dias li ñu ko def do Barthélémy Dias ñi li ñu ko def, coup d'état bi ñu ko def, devoir la ci bépp doomu Ndakaaru nga jug fexe Barthélémy Dias jëlaat maire bi, wan leen ni xola fii yàllaa fi ne. Yow tamit Barthélémy Dias xanaa mu bañ a bëgg. Su fekkee bëggul, su fekkee bëggul. Mais man day man Abdou Karim, man maa ko wax, man dama ni man doomu Lébu, doomu Ndakaaru, li ñu def Barthélémy Dias daf maa metti. Te Barthélémy Dias su bëggaatee maire Dakar, daal lu weñ laay sol pour wan Ousmane Sonko ne ko réew mi nit moomu ko.
Man nee naa la Barth bëgg na. Barth day samp 2027.
Non, loolu dégguma Barth wax.
Waaw, man maa la ko wax, takkal téere.
Yow da nga dëgër fi de.
Mais maa la ko wax. Information.
Kon su Barth bëggee mooy comme moom na noppalu, kon Khoureychi na noppalu. Barth su fekkee Barth dafa bëgg nekk maire Dakar, ñoom ñëpp nañ noppalu. Abass Fall moom du maire, xam nga moom ay Café Touba la, moom projet bi yëpp ak Café Touba la doon séddale.
Parce que Barth musul bañ delluwaat ci maire bi, dañu woon comme dañ ko foqati ci moom.
Waaw.
Moom tamit du fa delluwaat ci condition yi askan bi ko joxoon lay demaat dagan leen. Su ko defee askan bi daal di koy delloo. Bu jógee ci local yi tamit nee na day waaj 2029, candidat la tamit.
Mais qu'est-ce qui l'empêche de l'être? Mais fii gaan mooy loolu, ku nekk mën nga, il est un citoyen, moom am na plein droit pour nekk candidat, nekk woote pour nekk président Sénégal. Lan la? C'est-à-dire xam nga la mooy problème bi? Ah, man leen rek laa man mooy réew mi. Bu ñu jàpp nit di ko buntu xatal ne kii moo war a nekk candidat, kee war a nekk candidat, kii dañ koy tëj ci kaso bi, kii naa. Bu doon loolu rek, Ousmane Sonko du nekk dara ci réew mi fii. Dañ koo xeexal bi ko nit ñi jàppee ne dañ koo jàpp bu ko privé pour mu nekk candidat bi, nit ñi gëmee loolu dañoo jug xeexal ko ba nit ñi dee si. Duñ ko bàyyi ñoom ñu ñëw di ko def ñeneen, duñ ko nangu. Xam nga la est-ce que bu baax. Loolu kese ci loolu lañ nekk. Nekkuñ fi pour kenn.
Suba tamit ci 16e de finale yi, Sénégal war a jënoog Belgique. Demain à 20h.
Waaw, incha Allah, yàlla nañu yàlla may ndam, yàlla na yàlla may ndam Sénégal.
Amiin waay.
Yàlla nañu yàlla may ndam. Comme Aliou Cissé day kii, day daanu gàngri, kii nu mu tudd, Pape Thiaw day daanu gàngri. Waaw.